Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar. Seen des patriotes, ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si ànd bi ngeen di ànd ak ñono. Mbokki patriotes yi, dañuy teewlu Sandiogou ak analyse bu am solo bi nga xam ne nag daan na koy amal gannaaw coow li am Iran Israël, waaye sortie bi nga xam ne Macron, président France, def na ko, def ab discours jëmale ko si kàddu yi nga xam ne kii di Poutine, président Russie bi, daan na koy wax. Moom Macron yëkkati na si ay kàddu. Dañu dem teewlu ko léegi. Ginnaaw bi nag ñu déglu ki nga xam ne nag moo di Sandiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daan na ko si def, mu nekk analyse yu pertinente. Mbokk yi, di leen wax bu leen fàtte di abonné, bés cloche de notification bi. Ñu teewlu Macron, ginnaaw bi ñu ñëwaat teewlu Sandiogou ak jàngat yi nga xam ne amal na ko si.
Et quand le président Trump dit je dois rentrer parce qu'il y a des discussions en cours, on va parler et il faut parler, ça s'appelle des discussions, généralement pour cesser le feu. Bon, quand nous endossons un texte commun sur l'Iran, que j'ai là, qui a été discuté avec le président Trump et qui dit très clairement que l'Iran est la principale source d'instabilité, mais que nous appelons tous à la résolution de la crise en Iran qui doit mener à une désescalade plus large des hostilités en Proche-Orient. L'intention qui est partagée, c'est quand même qu'il y ait un cessez-le-feu. Donc, mais vous constatez comme moi qu'il y a sans doute eu un changement d'avis.
On est très loin de la désescalade là ce soir.
Mais je ne suis pas responsable des changements d'avis de l'administration américaine. Et ça tombe bien, parce que le président français parle pour la France. Et donc hier, je vous ai dit ce que j'avais à vous dire. C'est-à-dire le président Trump nous ayant annoncé, ayant dit à la terre entière qu'il y allait pour discuter, je trouve que c'est une bonne chose. Et je ne change pas d'avis. Et la France a une position constante, d'ailleurs, à travers les années. Et cette position, c'est celle que j'exprime depuis octobre 2023. Nous sommes attentifs à la sécurité d'Israël. Nous reconnaissons le droit d'Israël de se défendre, mais comme une démocratie, nous sommes à ses côtés quand elle lutte contre les groupes terroristes. Mais jamais nous ne partageons les actions de déstabilisation régionale. C'est pourquoi depuis octobre 2023, la France appelle à un cessez-le-feu à Gaza. Et c'est pourquoi j'ai dit, nous ne voulons pas un Iran qui se dote de l'arme nucléaire ou qui ait ses capacités balistiques. Mais je pense que la plus grande des erreurs aujourd'hui, c'est de chercher par la voie militaire à faire un changement de régime en Iran.
Ndiogu.
Waaw.
Macron dafa mel ni ko am njàqare ci daal bombe nucléaire bi nga xam ni moom la Iran am, benn la ci. Ñaareel bi mooy dafa mel ni jëf ji moom àndu ci, ñaawlu na ko. Ba Ah.
Non. Non, Iran confirmé guñ ne am na kii de, am na arme nucléaire de.
Confirmé guñ.
Déedéet, doon kenn confirmé guñ lool de.
Mais waa ñoom njort nañ ko ñoom.
Waaw, non, kii yooguñ sax, parce que dañ ne mën na ko faa yegg bu ñu kiiwut.
Mën nañ.
Mën nañ faa yegg quoi, maanaam mën nañ koo am.
Mën nañ yegg fa.
C'est que ñoom amuñu benn certitude ci ndax Iran am na ko wala amu ko.
Waaw, ñoom dañ cee ñaaw njort laa wax.
Non, moom ñaawagu ci njort parce que ñoom xamaguñu lool sax. Déggoo ko li mu wax. Maanaam ñoom dañu jàpp ni Iran waru ko am. Xam nga Israël am na ko.
Waaw.
Te Israël moo nekk ca gox boobu.
Waaw.
Moom dong daanaka moom moo ko fa am. Moom mi ko fa am nag naan damay tiit ci ñii. Xam nga Israël moom ci jëmmi boppam man mu mooy tiitaate.
Moom mi ko am mi ngi tiit ci ñii. Moo est-ce que amul information ni ñi am nañ ko?
Non, ñoom dañ ne Iran bu ñu deful ndànk léegi mu yegg ci.
Da ci am.
Donc il faut ñu fexe ralentir li nga xamante ni bi moom la ñuy wax projet nucléaire Iran bi, parce que sinon rek léegi tey mu yegg ca. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la Israël wax, parce que dane Iran bu ko amee du nekk moom ci sécurité. Loolu mooy li Israël di wax. Mais démb maa ngi seetaan benn spécialité muy expliquer, mu ne Israël, bu ñu xoolee Israël ak Iran, Israël moo nekk ci do gox ba.
Oui.
Maanaam Israël benn yoon Iran mës ta songu kenn ci dëkkandoo, du songut ci dëkkandoom ya lu dul guerru Iran Irak, maanaam songut kenn ci dëkkandoom ya. Mais Israël moom dafa dëkk di songe.
Daa dëkk songe.
Waaw.
Waaw. Waaw, ci la dëkk, waaw, ci la dëkk moom.
Mooy songu Liban. Songu Liban mooy songu Palestine.
Waaw.
Comprendre nga?
Maanaam so day songu dëkk naar yooyu rek, da leen di songu noggatu di fa la nekk di def loolu. Man nag Israël dama jàpp ni li nga xamante ni moom la Macron wax, parce que boo seetee administration Trump depuis que ñu nekk fi ba nëga ni seeni wax dañ naan lii guy ga fekk ña nga daxaar ga, maanaam kenn mënta fiyee ci ñoom.
Te loolu bu amee ñoom duñ ko tuddee terrorisme.
Xam nga Macron moom suñu toll nii sax loolu wax na ko, mais dafa am leneen loo xam ne moo ci nekk son bi. Macron dafa xam nga Israël ak américains yi seen xalaat léegi mooy jéem a changer régime bi nga xamante ni bi moo nekk Iran. Mais Macron loolu la wax ni àndu ci, parce que li tax àndu ci, parce que gis nañ ay exemple yoo xamante ni bi am na. Gis nañ def nañ ko Libye, après lu xew. Def nañ ko Irak.
Waaw, dëkk ba anarchie lañ fa doxul.
Après lan moo xew?
Doxul.
Loolu mooy li nga xamante ni bi tey ñoom xam nañ ni loolu wóorut.
Maanaam dëkk bu ñu dugg pour defar ko dañ koy yàq.
Waaw, loolu wóorut. Te gis nga fi mu toll nii man jàpp naa ni xam nga par exemple da nga tey suba maa ngi la koy wax ne la boo seetee dañ naan Israël kii yoo nekk ci loolu quoi, maanaam Amérique yi kii yoo mag loolu. Man dama jàpp ne Amérique moom mooy jariñoo Israël ci ay bëgg-bëggam ci zone boobu, moo tax mu koy ngemb.
Xam naa ne
Parce que Israël du def lenn loo xamante ni Amérique nangu ko. Donc nag Amérique mooy def ay mbiram, ay bëgg-bëggam ci li nga xamante ni noonu la ko gis nga ko laataan Israël di bombarder, Amérique fexe na ba teel ko Iran.
waaw, di waxtaan dem dugal benn waxtaan.
Maanaam jàppal ma tànk yi, jàppal ma tànk yi ak loxo yi, ma def mbir. Léegi ñu dugal ñu ne na ngay waxtaan, ña ngay def nii, comprendre nga? Te ci bi ñuy waxtaan am nañ Trump ci boppam am na information, xam nañ ni Israël dafa war a dal ci kaw ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Iran.
Ñooy Iran.
Comprendre? Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Léegi nag lii xew nii ci jamono jiñ toll nii, maanaam njortoowuñu woon ni lii mën na dem, dina demee nii, parce que ni Iran taxawee yaakaaruñ ko woon. Am na benn waay bu expliqué muy wax ne Amérique même bu fekkee ne dafa dugg ci guerre bi, parce que dañuy wax ne xam nga Amérique boo defu ndànk mën na dugg ci yëf yi, parce que bu mu la bett ndax dana ci duggam du ci dugg, mais bu ñee ne nee na ci cëmbaxit bu mu la bett. Mais waa ji même bu fekkee ne Amérique dugg na ci guerre bi, pour ñu nërmeel Iran dana jafe, te seen porte avions yi nga xamante ne bi ñoom ñooy war di ñëw, Iran am na jumtukaay pour suuxal leen. Comprendre? Maanaam jamono jiñ toll nii tey waaj nee na loolu sax munu ci loolu, munu ci def kii bu loolu, parce que buñ ñëwee ak seeni missile ak yooyu yëpp lu ñuy indiwaale la, buñ ko sànnee ba pare dañoo war a demaat ngir jëri jiwaat.
Ok. Oui.
Comprendre nga? Maanaam te diggante bi du kii te boobaa Iran mën na base américain yi nekk ci Moyen-Orient beeg yëpp mën na leen a rajaxe. Waaw, base yi nekk foofu yëpp, yi nekk Irak ak yi nekk Arabie Saoudite ak yi nekk Qatar, yooyu yëpp bu boobaa Iran mën na koo rajaxe comme ni muy rajaxee Israël fi mu toll nii.
D'accord.
Comprendre nga? Maanaam jamono jiñ toll nii te
Mais Iran seen surprise bi ñuy annoncé lan nga foog lan la fii ak ngoon daal?
non,
Am na lu ñuy annoncé de surprise.
xam nga Iran son bu maanaam am na arme yu mu génne sax yoo xam ni kenn njortu wutoon ne arme bu mel ni Iran am na ko.
Waaw.
Maanaam surprise yu bari mën na am ci li nga xamante ni mooy kii, parce que xam nga Iran du tëb tëb wane lim man, parce que xam nga lan lay sóor waxtaan bi war a kii, maanaam lim man dëgg du ko wane, déedéet, du ko waneegum léegi, parce que yëf yi fi mu toll nii démarré na, mais nag Iran préparé wut pour yëf yi jeexagum léegi, mais am na yoo xamante ni bii du ko wane, parce que même arme nucléaire boobu ñuy wax noonu di ruumandaat naan moom la kii léegi mu yegg caag yooyu, Iran mën na ko am ba pare te waxu ko.
Du ko wan. Ni cel.
Ah waaw, parce que guerre du lépp ngay wane de, dafa am yu bari yoo xamante ni bii ay secret la, doo wax li nga mën dëggantaan.
D'accord.
Waaw, léegi nag fi mu toll nii nag man dama jàpp ni Trump dafa bëgg a gësam kii te Trump fi mu toll nii mi ngi dafa contradictoire par rapport ak li mu promettroon américains yi. Parce que li mu promettroon américains yi mooy guerre bi nga xamante ni bi mooy guerre Ukraine bi warutoon a nekk. Joe Biden bi mu ci dugalee yëf yi nee na guerre boobu bu fi nekkoon du nekk, parce que dëkk bi jàmm lañ bëgg ak yooyu, waruñu guerre.
Ouais.
Actuellement fi mu toll nii boo deful ndànk dina yóbbu Amérique ci guerre. Waaw, Parce que lii bu deful ndànk mën na ko ci yóbbu ci guerre.
Trump nag moom daa mel ni ci ay ay bëgg-bëggam rek la nekk fi mu toll nii.
Trump ay wax man Trump bëgg-bëggam sax xamu ko. Parce que tey mu wax lii, suba mu wax lële.
Waaw, non, Trump moom, non, Trump moom mi ngi nii, mi ngi fi mu toll nii, mi ngi ci digganteem ak ay réewi africain yi.
Bi mu ñëwee lu ne attaqué na ko quoi, comprendre
Moom daal mais fépp moom fépp la dafa ubbi ay feuilles yu bari daa mel ni.
non non non, mi ngi fépp, mi ngi fépp yëlëb jéem a xool. Parce que fi mu toll nii àddina bi am na yu arme yu bari yoo xamante ni bii tey àddina bi ñi ngi ci danger te fi mu toll nii man
Est-ce que gars yi réew ndaw nga koy jox. Alaaji, réew yi, ay réew yi, àdduna bi ay ndaw ñoo ko war a jiite. Mag yi ci seen i bëgg-bëgg rek la ñu ne.
non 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 non, àddina bi ñi ko jiite fi mu toll nii, ni ma la ko mën a waxee, du ñu ay responsable. Xam nga ñi tënkoon ni àddina bi war a doxee dafa am lu ñu dund. Xam nga muy lan? Maanaam dañoo dund guerre mondiale, xam li guerre mën a yàq.
Oui.
Ñu def ay traité, waxtaan, xool nu ñuy tënkee yëf yi pour àddina bi jàmm am fi. Gis nga ñii ñëw dafa am lu bari lu ñu umpale ci yëf yi. Maanaam ñii dañoo mel ni rek ay xale yu ñu jox almet, jox leen kii ak yooyu ñuy fo. Maanaam dañuy fowee yëf yi fi mu toll nii. Fi mu toll nii buum gi mën na xëy rëcc, musiba am. Moo tax pareen saay da ngay toog ba jàgg da ngay tiit.
Dëgg la.
Da ngay xam ni pareen saay dañuy taal loo xamante ni bi lim mën a indi kenn mënu laa wax nu mu toll.
Dëgg la.
Parce que àddina bi ñii dañoo lënkaloo, ñii dañoo kii, ñii dañoo lool. Te gars yi xam nañ ni am na yoo xam ne bu jàllee boo toogee nga ne lii sama yoon newu ci, ëllëg si biir yow sa problème lay mujj di doon. Parce que gars yi duñ taxaw.
Dëgg la.
Parce que gis nga Israël maara day taal Yàlla bu moom te du am ba mukk. Gis nga bés bu amoon accès ci li nga xam ne moom la bëgg, nga defee ne day yem foofu.
Ah, du fa yem, du fa yem.
Comprendre déedéet, dañuy gën a yaatal seeni mbir. Parce que Israël man jàpp naa ni Amérique gu nekk ci biir Moyen-Orient la rek.
Ok.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Ay intérêt Amérique ak yooyu lay viser di dem, ñu tuddee ko beneen dëkk naan Israël ak kii ak kii, Amérique ngemb ko ci ginnaaw. Lu ñu teg mu teggi, lu ñu def nii mu def nii, mais Israël moo koy doxal daanaka lépp loo xamante ni bii ay bëgg-bëggam la.
D'accord.
Waaw.
Ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen nuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw ba nu dégloo ci di Sa Ndiogou ak analyse yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy amal, mu nekk jàngat yu am solo yu xóot sax si mbir mi nga xam ne nag moo ngi xew diggante Iran, Israël. Coow loola nga xam ne nag mën nañ ne mbir yi ma ngay gën a doy waar. Si information yi nu muddee jot rek mooy que ne nag ñi nga xam ne ñoo di Iran ñu ngay continuer di wéy di sànni nag li nga xam ne moo di ay missile, mu nekk mbir yoo xam ne jamono bi daat nay doy waar lool. Réewum Sénégal nag tamit jot nañ ay information yoo xam ne sax nag ñoo ngay réagir si mbir mi. Ana ban taxawaay ñoom it lañ si war a am, ndax dañoo war a yëkkati ay kàddu jëmale si wala am déet? Ñoo ngi taaxirlu di xaar ba xam daal lu ni mel ban jubluwaay lañu siy am. Ak lu mën ni xew, musulman yi nekk si réewum Sénégal, jullit yi, mooy que ne ñoom moom ak lu mën ni xew dañoo kontaan am mbégte, ndax ñu si bari dañoo jàpp ne mbir mi xeexu jullit ñi la ak ñi dut ay jullit. Te nag bi dee dëgg rek, ak lu mën di xew loolu am na si, ndax lu mën di xew xam nañ ne Iran jullit yaa fa ëpp, te nag ñani jàmmaarloo tamit ña fa nekkul ay jullit ñoo fa ëpp. Kon moo tax ba ci bari ñu baree bari sénégalais jàpp ne daal xeex bi wàllum diine daat na si am. Ak lu mën di xew, dégg ngeen Macron li nga xam ne nag daan na koy wax si mbir mi. Moom mbir mi fi mu ko téye ba léegi fa la ko téye, la mu jàpp moom Macron wuute lool nag bu baax a baax ak président Russie bi li nga xam ne jàpp na ko, li nga xam ne daal moom gis na ko moom Poutine. Ak lu mën di xew, ñu ngi ñaan coow li mu bañ a àgg fi ñu baree bari jàpp ne mën na fa àgg, ndax liñ naan moom mbir bu amee ñi nga xam ne wër nañ mbir ma, nañu fexe dakkal la am bu dee am coow wala lu mën di xew balaa moo tasaaroo, ndax bu tasaaroo mën naa laal keneen koo xam ne yoonam nekku sa, surtout sunu réewum Sénégal gi nga xam ne nag mën nañ ne jamono bii ñu si bari ñu ngi dañuy seetaan rek ak teewlu information yi, waaye mbir mu ne mel mosuñu ko dund te ñaanuñu ko Yàlla dund. Waaw, ak lu mën di xew, Israël ak Iran Sànnante missile ya door na, mën nañ ne léegi mu mat semaine boobaak léegi gisaguñ dara nag loo xam ne nag jamono bi taxaw na temb ngir mën koo arrêté, donte nag ñenn si président yi ñu ngi commencé génn di def li nga xam ne nag moo di discours. Moom président Iran bi moom li mu wax leer na, mooy que ne nag ñoom moom duñu seetaan mukk nga leen ni cokkaas ba pare ñu taxaw di la xool. Non, waaye heure boo leen cokkaasee ñoom moom dinañ def li nga xam ne nag moo di ak fayu. Waaw, fayu ga nag nuñ ko mën a defee dinañ ko defee, xamuñu nag ana lan moo siy tukkee. Moo ngi noonu, coow li daal ñu ngi ñaan mu yem fi ak lu mën di xew.